Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Je pense que fi ñuy terminer, Abdou, mooy moom gis nañu ko mu lancé woon groupe WhatsApp boo xamante ne bii vraiment yaa ngi ci boole ay nit ñuy sëy. Fan la groupe WhatsApp bi toog?
Ah, groupe WhatsApp bi 77 612 39 69, donc précédé de l'indicatif Sénégal mooy 00221. Fees na ba ma def ko Telegram. Xam nga groupe WhatsApp 256 personnes lay fas lay maximum bi. Léegi yow su fekkee da nga am 1000 personnes, est-ce que xam nga y a 19 000 personnes en attente qui attendent? Ma maa ngi xaar ñu fay pour ma dugal leen ci groupe WhatsApp bi, parce que dama si am fulla.
19 000 personnes, ñaata la ñuy fay?
10 000 francs.
10 000.
Ça fait 190 millions. Am 10 000 francs, 19 000 personnes.
Mais am na groupe bu VIP.
Ku si nekk 10 000, ñaata la?
190.
C'est 1 milliard wala 1 milliard 900 millions wala 190 millions. Faites le calcul. Je pense que c'est 1 milliard. Si c'est 190 000, c'est 1 milliard 900 millions, n'est-ce pas?
Bien sûr.
Faites le calcul, quoi.
Bien sûr. Alors
Si c'est pas 1 milliard 900 mille, c'est 199 millions. Donc moom lay xaar.
Am na bu VIP.
Maa ko moom, parce que maa ko moom di si deful ko neex. Su ma neexee sax ko, su ma neexee jëndee ko matériel. Waaw, su yoonu kenn nekku si fa, sama xalaat la.
Ah, mais
Am na ñu dugg ba sama groupe di bëgg a copier, ndeysaan, ñàkk jom.
Ah bon?
Ñàkk jom, bëgg a copier, ndeysaan, alors que lii droit d'auteur la. Maa groupe WhatsApp tuddee ko amitié, mariage, business, découverte tourisme.
Découverte.
Yokk naa si beneen volet, maanaam tey yow ku bëgg a tukki, bëgg am visa, da ngay dugg si groupe ba pare, parce que du groupe mariage kese, groupe amitié la, groupe conseil la. Donc bëgg am visa, soo duggee si groupe bi ba fay 10 000 francs ba nekk membre pour les moins de 40 ans, les plus de 40 ans, 30 000 francs dañuy fay.
30 000.
Waaw.
Ci beneen groupe.
Damay dugg si deux groupes, benn bi 20 000, benn bi 10 000, mais plus de 40 ans damay conseillé dugg si deux groupes. Donc su ñu duggee si deux groupes, donc après voilà quoi. Donc ñoom ñi ngi xamante, ñi ngi sëy seen biir. Ñi ngi marié.
Mbaa yaa ngi say Mbaa yaa ngi saytu groupe bi, mbaa du am ay
Débordement, non, ils sont majeurs, hein. Il y a pas de mineurs là dans le groupe. Donc man su ma mettre en contact rek, pare naa si. Sama yoon nekku si le restant, parce que c'est des adultes, tu peux pas suivre 19 000 personnes. Ah, donc là actuellement maa ngi migré si groupe Telegram, parce que Telegram moo antal ay milliers de personnes. Ah, Telegram mooy WhatsApp américain quoi. Noonu laa ko tuddee, noonu laa leen koy expliquer pour ñu comprendre. Kon si biir groupe bi dañuy xamante. Amitié. Amitié sincère, pas ay farantu, amitié.
Amitié.
Ñëpp gis nañu ma envoyé, ma ne bàyyi leen farantu, ku leen bëgg na leen takk. Loolu ñëpp seddal leen ma ko Sénégal. D'accord. Donc mariage mooy mariage boo xam ne da ngay ñëw, ñu jàppale la, ngeen ñu célébrer mariage bi wala ngeen sëy te kenn du ko xam. Après nga envoyé benn texto: finalement sama jëkkër sa groupe bi laa ko xamee, recevoir naa message yooyu. Donc comme qu'on parle de discrétion, je peux pas imposer aux gens de dire écoute, ce groupe laa ko xamee publiquement. Ah, gars yi dañuy sëy te doo si xam dara, wala de temps en temps un petit mot gentil: ce groupe laa xamee sama jëkkër. D'accord. Waaw, donc et puis je peux pas leur reprocher ça, parce que c'est purement privé. Le mariage, c'est privé.
Yaa ngi conseillé nit ñi aussi, jigéen ñu Sénégal surtout, ne leen bu sëy bi neexul, divorcel.
Mais absolument. Yow soo nekkoon tey sama jëkkër, ah, xam nga c'est à la mode maintenant, xale bu ndaw ak xale bu mag ñuy marié. Bien que moi j'ai pas encore atteint ce stade quoi. Sama jëkkër man daf may mag, sama jëkkër daf may mag, daf may mag, sut ma.
Ah bon?
Mbagg lay wër di mbagg ba muy wéeru ak kooku da lay sut. Soo ko sutee, nooy wéeroo si mbagg li? Physiquement day métti. Nee na ma d'accord. Sama jëkkër daf may sut ma, ëpp ma financièrement.
Ëppale la xaalis.
Ëppale ma xaalis, loolu laay wër di. Jëkkër boo xam ne man maa la ëppale xaalis, loolu du jëkkër. Nga koy jël en charge, da lay toroxal. Jëkkër boo jël en charge, tôt ou tard dina la toxal, toroxal, utal la wujj wala dina toroxal psychologiquement. Da ngay sëy koo xam ne vraiment.
Mais yërmande nag, muñalante ci sëy.
Ngeen yem si xarit rek.
Ah.
Ça veut pas dire xam mën na dugg si biir ba pare am natu, mais loolu à ce qu'on quel que soit alpha moo ëppale ñàkk la ëppale, da ngay participer.
Maman, yaakaaroo li ngay wax ni nekk influence ci xale yi nga xamante ni.
Jëkkër yow tamit, jëkkër boo xam ne benn influence, au contraire yi teg leen si yoon la, goitre yi wàññeeku, thyroïde yi.
Mais boo toogee ne man.
Jëkkër, sama doom yi lan laa leen di conseiller? Ku leen di takk di leen di ëppale xaalis, mun leen yore. Loolu la islam wax. Ku amul na uti, soo amee nga dem takk.
Mais kon maman, ñu amul ñoom fu ñu jëm?
Xaar ba ñu am.
Sëy daal dafa war a neex.
Yeewu suba teel te mënuloo jox ndékki sa jabar, loolu gisuma gàcce bu ko gën a métti. Soo ko mun lee doo si dugg. Soo mun lay jox dépense, soo mun lay toppatoo, soo mun lay faj, soo mun lay solo, looy duggee sëy? Ah, looy duggee sëy? Parce que yenn sëy yi ndaxaate la, parce que il faut que gars yi xam ne Yàlla nga am jëkkër bi ñuy wax suñu doom yi nañ ko bàyyi. Yàlla nga am situation, Yàlla nga am nga mën a yore sa bopp. Loolu la ñu war a duggal seen bopp dès l'instant que ñun jël nañ suñu responsabilité ba scolariser leen.
D'accord.
On a parlé de scolarisation des filles, non? Xale yëpp ñu ngi dugg école de jardin d'enfants ba dem ba am doctorat. Leen da nga bëgg mu dem say fongolimi si benn kiy jaay kër yi.
Ñu naan taaru
Taaru jigéen sëy la, taaru jigéen mu munti sëy sëy sëy, da ngay sëy ku la antal, sëy ak ku la antal, sëy ak ku la antal, mais pas sëy ak koo xam ne yaa koy yore. Sinon loolu day ñëw gigolo.
Da nga bëgg Da nga bëgg a wax ne réussite.
Gigolo yi bëri nañ si réew mi léegi de. Ñu localiser suñu genre yi nga xam ne mën nañu seen bopp ba ñu mënee faax toog, loolu baaxul.
Da nga bëgg a wax ne réussite bi daal moo ëpp njariñ ci jigéen.
Réussite bi moo ëpp njariñ. Yow tamit xaalis bu mun a régler kenn xamul nu mu toll. Balaa ngay dee ki nga am ñoo xam ne sa famille faatu te mënuloo dara, gàcce boobu mosu xaw ma foo koy teg. Am na ñoo xam ne seen famille dinañ faatu te duñu yore dërëm seen poche, ba seen jaamu ñooy ñëw cotiser pour dafa dégg bi. Xam nga loolu gàcce la. Xam nga loolu gàcce la. Loolu gàcce la te ñu mu dal fii bëri na ngi Sénégal. Kon nañuy fexe ba am autonomie financière, lu ñëw nga mën ko gérer.
Sëy daal bu neexul nga divorcé ba cinq mariage sax garaawul quoi.
10 mariages ba 50 mariages, on s'en fout. L'essentiel que quand si ça va pas, il faut divorcer, parce que si tu ne divorces pas, da ngay dee si tomba ngay dem.
Mais aussi
Jigéen mënu antulu violence psychologique.
Amul.
Jigéen soo ko violenté psychologiquement rek day dee bàyyi la.
Ndeysaan.
Ñaata jigéen ak ñaata cadre ñoo nelaw tey des crise cardiaque ndax dañ leen délaissé, dañ leen délaissé, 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 délaissé bu ñu xëy faatu. Jigéen soo ko délaissé mu faatu abal la. Kon lu tax nga egg si stade boobu?
Mais aussi nga marié cinq fois, maman, est-ce que tamit jotul ci cinq yooyu nga am kenn ki nga xamante ni gis nga ne mun na doy, mais bu subaa nga nekk nga sëy kii divorcé moom, bu subaa nga sëyaat kii divorcé moom, cinq fois war nga mën.
Mais su baaxulee da nga koy bàyyi, keneen ñëw. Mais Yàlla moo wax loolu, santaane loolu di dafa santaane divorce. Est-ce que dafa ne catholique rek la ñuy interdit divorce? Catholique xam nga dañ ne interdit divorce, mais musulman yi lan la ñuy wax? Divorce dagan na. Nit ki su la mënulee yore da lay baax. Man de sama doom, man sama doom, mais dal na ma sama benn rak jabar ji, jëkkër ji mënu ko yore, ma tas sëy.
Yow yaa tas.
Maa tas sëy bi.
Na jëkkër ji amul doole.
Dama am fulla rek.
Na jëkkër ji amul doole. Xaalis la
Am na doole mais mënu ko yore, ma tas sëy bi.
Xaalis Xaalis la amul quoi.
Fulla rek. Am na xaalis sax da am na ñoo xam ne dañuy yore xaalis te duñu la yéene defaral.
Loolu de góor gu soxor la xanaa.
Maa la wax ni am na ñoo xam ne dañuy yore xaalis, soo feebaree sax duñu la fekk.
Donc dafa am góor ñu tegaate
Dafa am ñoo xam ne góor yoo xam ne dañuy am seen jabar feebar, duñ ko faj, duñ ko faj. Dégg nga wax ji? Voilà, donc su ko defee yow soo tombé si cas yooyu fulla rek.
Dem di takk ñaareel. Ñaareel moom Accepté.
Damay takk ñaareel. Ñaareel que ñetti ñeenti ñeenti ñaar ñeenti jabar. Ñu ñàkk dépense ñooy def ñeenti jabar, billaahi. Ñeenti jabar foo gis polygame. Ñaar la: soit il est fort sexuellement ba benn jabar mu antalu ko. Su dóoree ñaar fii, dóor fii, dóor fii, dóor fii, mu équilibré semaine bi. Parce que y a des hommes qui sont sexuellement forts, benn jigéen antul leen. Kon ñooñu dañuy ut ñeenti jabar. Am na ñoo xam ne nag amuñu dépense bu doy. Su ko defee ñoo ñeenti jabar ñooy débrouillé yor leen ñaari fan, ku si nekk def kenn def ñetti fan, ñii def ñaari fan, ñaari fan, semaine bi jeex.
Une femme responsable ne doit pas accepter ça.
Kon da ngeen naxaate rek. Mais quand une femme responsable ne doit pas accepter ça. Ne doit pas accepter ça. Donc ça veut pas dire que je suis contre la polygamie à 100%, mais balaa ngay def polygamie day fekk gisoo naar yi duñu, ils sont pas polygames. Les Africains, depuis que l'Afrique est Afrique, da ngay gis Africain bu am sa 50 jabar. Da ngay gis Africain am, da ngay gis ay chef religieux yu am ay jabar yu bëri. Dañ ko fi compter. Ah, loolu si Afrique la bokk. Ba l'Africain est de nature polygame. Est de nature polygame, mais sooy dugg si polygamie day fekk nga antal ko financièrement. L'Africain est de nature polygame.
D'accord.
Waaw.
Bamba, gis nañu ci mariage Nabou Dash, suñu maman tamit posté nga xamante ni vidéo Nabou Dash ak.
Yéen di ngeen di xool sama TikTok bi de.
Ah, bien sûr.
Lu ma fa dugal rek.
Bien sûr,
Lu tax comme tey affaire immigration Échappé leen.
TikTok bi yaa koy toj. TikTok bi yaa koy toj.
Maa koy toj.
Waaw, yaay toj TikTok bi.
Relation ak Nabou Dash.
Xaw ma ko. Dama gis rek sénégalais yi dañuy soxoroon rek, mais fii ku fi am xaalis te bëgg sa jabar da nga koy teral.
Ñu koy teral.
Waaw, góor bu baax day teral jabaram. Même ay 100 millions ak yooyu, on s'en fout de l'argent. Ce qui est important, da ngay teral sa jabar, c'est tout. Jabar da nga koy teral, plus nga teral, elle est heureuse, après da lay indi doom bu baax.
Mais doo jël jabar ba pare teg ko gàcce.
Ñu bëri jigéen ñi dañuy ànd ak yow parce que dañu bëgg xaalis. Par contre góor ñi dañ naan
Pas bëgg xaalis. Soo amee xaalis takk jabar, da nga koy mettre dans de bonnes conditions. Dëkkuwaay bu baax, kër gu baax, parce que si yow la bokk, oto bu baax.
Mais est-ce que loolu ñëpp am nañ ko tamit?
Ñëpp amuñu ko, dafa amee catégorie. Góor yi ñu amee catégorie, noonu la jabar yi amee catégorie.
D'accord.
Mais oui, accepter ça.
ku nekk ak Ku nekk ki nga tollool.
Ku nekk ki nga tollal daal, bu nekk ki la tollal, c'est tout. Ah, di nga am jabaru boo xam ne sa dépense 5000 francs lay nekk wala 10 000 francs, am ñoo xam seen dépense 100 000 la.
Yàgg na, yàgg nga ko wax fii nga ne jigéen bu dee sëy da nga bëgg a yokk rang social am.
Mais loolu waxuma ko man. Islam nee na soo fekkee sa jabar da nga ko si benn condition bi nga ko fekk, foofu nga koy teg wala nga yokk ko, mais doo ko delloo ginnaaw. Soo ko delloo ginnaaw mu dof. Mais am na ñoo xam ne ay des femmes universitaires, ñu takk leen yóbbu leen Touba.
Waaw.
Yooyu dama gis après ñu inséré aussi famille polygame. Ñu togg di yëkk.
Di togg di yàq, di toggal goro, di fóotal.
Bàyyi lépp lu jàng ba lakk bu ñuul kuk.
Ndeysaan.
Te ñu ngi jóge université. Gis naa si ay cas. Du dëgg du yoon, du dëgg du yoon.
Mais tamit Ah.
soo bëgg la déglu ma. Mariage parfois naxaate la.
D'accord.
Ndax di nga naxaate la, ndax da ngay bëgg am une bonne à tout faire, sexuellement, financièrement, gérer kër gi, toppatoo yaay ji, te doo ko jox salaire. Faut être honnête. Su fekkee jigéen da nga bëgg bu toppatoo sa yaay, da ngay jël jànk fay ko chaque mois. Waaw, bu toog ko jànk chaque mois nga fay ko 50 000 wala 100 000 francs mu toppatoo sa yaay, mais doo takk jabar pour yóbbu ko sa yaay.
Ah bon?
Mais bu njëkk ba suñu maam yi noonu lañ daan def.
Te goro mooy Te goro mooy toggale te.
Bu dëkk bi amoon université. Bu dëkk bi amoon université. Université Cheikh Anta Diop kañ la judd?
D'accord.
Iba Der Thiam kañ la judd? Bu dëkk bi amu woon université. Mais scolarisation des filles bi jigéen ñi commencé di am diplôme, muy am autant de femmes yu jàng ko góor yu jàng. Kon il faut pas dire que jigéen bi dañ koy takk rek après mu ñëw sëy si ñëw toppatoo yaay
D'accord ci femme au foyer daal.
J'ai pas dit d'accord. Man mënuma nekk femme au foyer. Man sama genre yi mënuma nekk femme au foyer.
Ah bon?
Am na ñoo xam ne mën nañu nekk femme au foyer. Naka laa mënee nekk femme au foyer te je suis déjà femme chef d'entreprise? Su ma yeewoo maa ngi gérer samay entreprise, maa ngi xalaat entreprise bi balaa bii di tëj, balaa bii di tëj, naka la ñuy def ba dara du fay.
Mais kon
Kon kooku nag man de nature d'office je suis pas femme au foyer.
Loolu moom doy na waar de.
Lu muy doyee waar.
Kon kuy takk Ndella Madior da ngay xalaat ne du mën a nekk femme au foyer.
Du ma mën a nekk femme au foyer di togg di yëkk.
Te tamit Mënoo sëyi ji.
Damay sëy yow moom mu neex. Waaw, mais so waaw, condition yi ma fekk rek nga may na ëpp lool rek.
Waaw, man nga sëyi ji.
Mais dama war a sëy, may kan ba duma sëy? Ñu jigéen yëpp dañuy bëgg a sëy seen kër jëkkër bu nekk condition yu baax, comprendre?
D'accord.
Man actuellement sama entreprise laa dëkk, sama kaw entreprise laa dëkk man. Donc léegi damay sëy. Yàlla su ma mettre en rapport ak jëkkër bu baax, damay sëy.
Mais D'accord.
comme ñëpp. Sëy dans de bonnes conditions.
Ku ñëw sëy si moom d'accord ko.
Waaw, ku ñëw Essayé naa ko, ça ne marche pas, ça ne marche pas parce que gis nga góor.
sëy si fii. D'accord.
Góor suy, comment il s'appelle encore, su amee jabar, il faut mu sentir que moom moo chef jabaram. Jigéen dafa bëgg koo chef. Ñun jigéen ñi, contrairement à ce que vous pensez, ah, ñun dañuy bëgg ku ñu chef fi ñuy jooyee suñu nakar. Bëgguñu góor biy ñëw, góor liir bi ñëw di jooy suñu, bëgguñu ko. Ñun ñoo war a nekk liir biy jooy am de. Góor bi di fomp rongoñ bi. Waaw, réveillez-vous là. Jëkkër mooy gérer jabaram, su feebaree mu fekk ko. Yow ma yow mosuloo marié mairie. Gis nga soo marié woon mairie, question yi ma posé nii yëpp doo ma ko wax. Le maire xam nga lan lay wax? Yow yaay chef de famille, yow yaay dundal, yow yaay fekk, yaay def lépp. Xaalis sa xaalis jabar sa yoon aussi.
Parce que dañu déggoon nga ne mosoo sëyi quoi, te bëgg nga sëyi nag.
Waaw, mosuma sëy. Ñëpp ñi ma takk yëpp, j'ai eu deux mariages légaux. Dañu ñëw sëy si sama kër. Kenn ki provisoirement, kenn ki fii la ñëwoon dëkk si.
Loolu moom doyal nga ci quoi. Ne moom sëyi rek.
C'est une souffrance.
Ok.
Sa jëkkër ñëw sëy si sa kër, c'est une souffrance. Da lay wàññi. Gàcce la sax par rapport ak sa kër, par rapport ak sa yaay, sa pap ak sa mag ak say rakk. Joxewuloo bon exemple.
Effectivement.
Jigéen day sëyi kër jëkkëram, tiitaroo ko. Jëkkër di won ko maa ngi la jëlee sa kër, dinaa la dugal fu baax. Looluy dëgg.
Soo ko mënulee nga ba ma nekk fu ma nekk, je suis dans de bonnes conditions. Su may sëyi, danga may def dans de bonnes conditions, mais doo ma yóbbu Tataguine. Tataguine si sa këru kër bu nekk ñax. Ñun suñu kër Tataguine du ñax, dañ ko tabax. Tataguine la sama maam nekk dëkk. Su ma newoon dam day sëy perdurablement Tataguine, day nekk château lañ fa tabax.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.